Di wax, di yëkkati seeni bopp ndax dañoo nekk membre Pastef. Carte de membre bi ñu am bokk ci parti bi tax ñu jàpp ne ñoo ëpp ci àq ak yelleef ñi amul carte de membre. Ak toog ci télé yi di wax. Loolu bés bu nekk moom la ñuy wax ñi nga xam ne amuñu carte de membre Pastef. Ñi am carte de membre yi, seeni lay mooy yéen bokku leen Pastef, amu leen carte de membre. Te projet Pastef du projet parti politique. Parti politique gu Pastef moo gën a ndaw ci projet bi. Militant Pastef yi ñoo gën a tuuti ci projet bi. Militant Pastef ñi am carte ñoo ci gën a ndaw, ñoo minorité lañ. Buñ demoon élection tey ci projet bi, ñoom ñi am carte Pastef duñu am ndam, mënuñoo fal kenn. Ñi téye projet bi amuñu carte de membre. Ñi gëm projet bi dëgg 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 amuñu carte de membre. Ñi gën a sonn ci projet bi xamuñu luy carte de membre Pastef, xamuñu Pastef. Ñi joxe seen bakkan, ñi ci ëpp 99% yi amuñu carte de membre Pastef. Ñi nekk ci salle bi tey Grand Théâtre di xeex, bu ngeen defoon tey sondage ci salle bi, ña ci am carte de membre Pastef dañ leen di compter, ab lim bu ndaw la. Li ñuy xeex du affaire parti politique. Li ñuy xeex du ay bokk ci parti wala bokk ci ay bureau wala ay structure. Li ñuy xeex du Ousmane Sonko xam la wala mu ñàkk laa xam. Li ñuy xeex dafa ci bari ci biir Pastef ñoo xam ne dañoo jël parti Pastef def ko seen moomeelu bopp, mu nekk moyen bu ñuy utiliser pour di ci dund. Xamuñu li xew, yëguñu li xew. Doole bi nekk ci biti, force bi nekk ci biti, nekk ci Sénégalais yi dans la citoyenneté. La puissance de Pastef, c'est la puissance de la citoyenneté consciente. Ñi topp Ousmane Sonko, gëm projet bi, xamuñu luy Pastef, toppatoo wuñ ko, xamuñu luy carte de membre. Xamuñu luy ay Pastef ci ay bureau ki ay responsable, toppatoo wuñu leen. Moo tax su ma gisee ñiy doyadal sympathisants yi, su ma gisee ñiy sacrifié wu, ñi projet bi ñi ko indi ba fii sauvé ko, Ousmane Sonko, Sénégalais yee ko sauvé, du Pastef moo ko sauvé. Bu doon Pastef dong, Ousmane Sonko dee na bu yàgg, Macky Sall rey na ko bu yàgg. Sénégal moo jóg taxaw. Sénégal googu utul carte de membre, duggul ci ay bureau, utul ay poste, toppatoowul lu ñuy réunion ko yooyu, yoonam nekku ci. Ba ñuy jóg kenn jóglewu leen, ba ñuy engagé wu kenn woowu leen. Gis Ousmane Sonko yor discours dëgg ak njariñu Sénégal, ñu gis ci seen bopp Sénégal dong tax, moo tax ñu jóg topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. Ñooñu ku leen di doyadal, ku leen di tuutal, ku leen di xeeb ak ku leen di xas ak ku leen di siis. Gis naa Pape Mada Ndour génn naan Akhenaton lii, Akhenaton la. Gis naa Ousmane Abdoulaye Bara génn naan Cheikh Bara, Cheikh Bara Ndiaye amul carte Pastef, maa ngi moom a yem, amuñu carte Pastef. Cheikh Bara Ndiaye bi Ousmane Abdoulaye Bara naan amoo carte, bokkoo Pastef, man mii bokkuma Pastef di, man awma carte Pastef, je le revendique haut et fort, sama loxo ca kaw. Man citoyen sénégalais la, di ab patriote sénégalais, juddu ci patriote. Xawma kuy Ousmane Sonko, ba may nekk patriote boobu xawma kuy Ousmane Sonko, xawma dinaa mas a xam Ousmane Sonko. Man Ousmane Sonko gënumaa nekk patriote, ba ma koy nekk moom nekku ko. Ma juddu ci patriotisme, màgg ci patriotisme, xam luy patriotisme. Mu ñëw indi projet patriotique, incarné ko ci ni mu gën a rafetee, ma ànd ci ginnaawam, topp ci ginnaawam ne kii may waaj jàppale ko. Am ñu taxaw naan ay Pastef, ay parti, ay bureau, ay structure, seen yëfu tappale. Te bu doon yéen ñi koy wax donc Ousmane Sonko faagaagal nañ ko bu yàgg, ndax ba ñuy xeex gisuñu leen. Ñi fi toog di wax ay Pape Mada Ndour, ay Ousmane Abdoulaye Bada, ba ñuy xeex dëgg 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 dëgg, ñi ngi seen suufu lal yi di làqatu. Loolu moo am. Fekk ay nit xeex ba taxaw, mobilisé wu ba taxaw, nangu réew mi ci Macky Sall, xeex ba Ousmane Sonko am li mu am tey. Ngeen bëgg a seppi ñi ëpp ci askan woowu. Bu ñu waxee amu leen lu ngeen leen di layal lu dul bokkoo Pastef. Mu mel ne ku bokkul Pastef amul valeur, ku bokkul Pastef mënut a xeex ci projet bi, mu mel ne ku bokkul Pastef mënut a voter. C'est scandaleux et c'est extrêmement dangereux. À rectifier le tir, à donner une bonne place à ces sympathisants-là, rendre njukkeel ñi nga xam ne ñooy le Sénégalais lambda, nekk Fongolimbi, nekk Salémata, nekk dans les fins fonds du Sénégal, mësuñoo gis Ousmane Sonko, xamuñu kuy Pastef, waaye bëgg Ousmane Sonko, bëgg Sénégal, bëgg projet bi te Yàlla tax mu jaral leen seen bakkan. Ñooñu, Ousmane Sonko na fonk ñooñu d'abord, te ñooñu ñooy majorité sénégalais yi, ñooñu ñooy ñi ëpp ci askan wi nga xam ne ku falu ci réew mi ñoo la fal, ku folleeku ci réew mi ñoo la folli. Amul benn parti politique bu am ay militant bu ko mën a fal, amul benn parti politique bu mën a wàññi ay militant yi am carte bu ko mën a fal, amul. Ousmane Sonko sax amu ko, li mu am ci ay militant mënuñu koo fal Ousmane Sonko. Kon ñii falaate du ay carte de membre, ñii falaate mooy ay carte d'identité sénégalaise, ay citoyens yu conscient yu xam li Ousmane Sonko di jaay, ñu ànd ak moom, toppatoo wuñu fu ñu jaay ay carte, waaye fu rendez-vous amee ñu ñëw taxaw. Ñooñu ñooy cette majorité silencieuse buy fal ak di folli. Ñooñu ñoo raw parti, ñooñu ñoo ëpp doole ay militants. Ousmane Sonko na fonk ñooñu, na leen delloo njukkal. Ñoo dee, ñoo tëdd ci bàmmeel yi, ñoo tëdd ci kaso yi, ñoo nekk ci salle bii tey ñuy njukkelee martyrs yi. Les Sénégalais anonymes nekkuñu ci instance yi, amuñu ci poste yi, yoruñu ci salaire yi, nappaaje wuñu ci jeeg yi, waruñu ci 4x4 yi, yoruñu ci passeport diplomatique yi, faluwuñu ci député yi, nekkuñu ay ministre, nekkuñu ay DG. Ñooñee Ousmane Sonko mooy ñi nga toogoon bureau politique tiim leen naan leen yéen ñëpp yéen a ngi fayee ko yor ay avantage, te kenn du ki défendre projet bi. Ñi koy défendre mooy ñi nekk ci biti, les Sénégalais anonymes lambda ak ñi nekk ci réseaux sociaux yi. Ousmane Sonko, ñooñu ñooy sa doole. Boo leen fàttee rek ñàkk doole. Boo fi dégloo ay benn nit yu nekk ci parti bi yor seen benn carte, mënuñoo mobiliser kenn, toog di wax nga, boo leen dégloo doo dem. Ñii dee, photo yii, photo bii, photo martyr yi, ñii dee amu ci kenn ku am carte Pastef, kenn. Ñoom ñii dee amu ci kenn koo xam ne bi nga dee bàyyi nga carte membre Pastef, amul. Ñoom ñi dee ñi jàpp nañu Ousmane Sonko, ñëpp jóg, ña ngay complot Ousmane Sonko, Sénégal gépp jóg. Ousmane Sonko mooy Sénégal. Ousmane Sonko bu ngeen ko bëggee yamale ci ab parti politique mooy yéen a ngi ko bëgg a liquider, da ngeen ko bëgg a complot. Te ñi koy def mooy tappalekat yi, ñi koy def mooy comploteurs yi, ñi koy def mooy ñi nga xam ne amuñu benn compétence, amuñu benn courage, amuñu benn conviction, nekk ci biir parti bi yaakaar na jël carte de membre Pastef daf lay jox ay avantages ak ay privilèges yoo xam ne ku nekkul ci parti bi mënu ko am. C'est un danger. Le fait d'ailleurs, buñ jógee ci lii ba taxaw, il faut que ñu refonder le parti Pastef, il faut que ñu changer les textes, parce que c'est un complot que de penser que pour pouvoir être utile au parti, il faut avoir une carte de membre. C'est un complot. La majorité des Sénégalais yi fal Diomaye amuñu carte de membre. C'est un complot. C'est anachronique que ñu ne pour nga mën a amal njariñ benn parti politique bu mu ci mënti doon, il faut nga am carte de membre. Te ñi ëpp ci ñi amal njariñ Sénégal di fal ak a folli, ñi am carte de membre arrange intéressé wu leen dugg ci ay parti, intéressé wu leen, parce que dugg ci ay parti xëccoo xeex rek la, xëccoo xeex, maay falu doo falu, maay jël li doo jël, xëccoo ak xeex. Am na ñoo xam ne loolu intéressé wu leen, mais ils ont envie d'être utiles dans le débat public, dans l'intérêt du pays. Pourquoi ñu war a forcer nit ñi pour ñu jël carte pour être utile? Pourquoi? C'est une arnaque. Loolu c'est pas sérieux, nañ ko réformer dans les partis politiques. La citoyenneté est plus puissante que l'appartenance d'un parti politique. Moo tax opportuniste yëpp, opportuniste yi nga xam ne ils sont maanaam tout les nullards, ñi gën a nul ci Sénégal, ñi ngi ci biir parti politique yi. Les partis politiques sont des poulaillers de composés de nullards. Ñi gën a nul ci Sénégal, boo demee boo bëggee xam ñi gën a nul ci Sénégal, il faut rentrer dans les partis politiques. Toute la médiocrité de ce pays est dans les partis politiques. Toute la médiocrité est dans les partis politiques. Ils sont capables que de magouilles, de copinage, de complot pour pouvoir avancer dans l'échelle, pour pouvoir avoir des avantages. Mais ils ne sont pas des gens compétents pour pouvoir vivre de leurs compétences. Moo tax dans les partis politiques, c'est de l'arnaque.
Les gens les plus nuls sont dedans. Parce que il suffit nga am carte bi, tu as des droits, tu peux faire du lobbying, parce que légitimité bi ngay am mooy une légitimité de membre, wala nga am une légitimité historique: maa fi jiitu, maa fi nekkoon démb, wala maa am carte bi, donc maa ëpp avantage. Bu fekkee dañuy tànn ay nit sur la base d'une simple carte, tànn nit sur la base d'une simple carte d'appartenance, duñ ko tànn sur la base d'une compétence, duñ ko tànn sur la base d'une conviction, duñ ko tànn sur la base d'un parcours politique et d'engagement mais bu leer. Mais moo tax du ñu dem, réew mi du dem, parce que problème yi mi ngi ci biir parti politique yi. C'est ça qui est triste. Quand j'ai entendu Ousmane Abdoulaye Baro ne Cheikh Bara Ndiaye bokkul Pastef, Cheikh Bara Ndiaye bokkul Pastef, kon ku bokk Pastef? Cheikh lan? Et puis loolu sax, lan mooy bokk Pastef d'abord? C'est une question. Bokk Pastef mooy nga am carte de membre, wala bokk Pastef mooy nga nekk responsable ci bureau Pastef yi, wala bokk Pastef mooy nga mel ne ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye, ku mel ne Akhenaton, ku mel ne Djidji, ku mel ne keneen ak keneen, nga xam ne yow nekkoo ci benn instance, mais fu ñu la fekk yaa ngi défendre projet bi, fu ñu la fekk yaa ngi xeex projet bi, fu ñu la fekk yaa ngi convaincre des dizaines de milliers de Sénégalais di leen dugal ci biir projet bi. Lan mooy être membre de Pastef ba tax am ñu ko bëgg a jël comme bandoulière identité, une carte d'identité boo xam ne c'est une carte d'identité qui leur donne plus de valeur que un Akhenaton bu toog di live wala di wax ak ay nit, di convaincre ay dizaines de milliers de Sénégalais pour que ñu nekk ci projet bi, mais amul carte Pastef, duggul ci ay bureau, intéressé wu ko, parce que xuloo xeex fa nekk, c'est la médiocrité. Ñu mel ne ay Pape Mada Ndour fa nekk, ay ñoom Alioune Sall, ñoo nekk ci instance yi di tappale rek, di tappale, amuñu xam-xam, xamuñu dara. Bu ñu waxee nga xeeb leen, xamuñu parti politique, xamuñu état, mais dañuy dugg ci biir di def seeni lobby, di def seeni mafia pour mën a avancer, am avantage. Ça ne m'intéresse pas, cela ne m'intéresse pas. Cela ne m'intéresse pas. Nit ku ne da ngay xam ñi nga nawlool, ngay ànd ak say nawle, mais am na ci yoo xam ne boo xamee sa bopp doo ci dugg. Ñi gën a nul ci Sénégal, ñi dàq tricher ci Sénégal, ñi nga xam ne amuñu benn compétence, ñooy nekk ci biir parti politique yi di buuxante bëgg a falu, te ñoom la ñuy fal souvent. Moo tax réew mi du dem, parce que ñi diriger réew mi, ñi ci ëpp, c'est la médiocrité. Ñi mën a taxal réew mi nekkuñu ci parti politique yi, te ku nekkul ci parti politique yi kenn du la tànn. C'est ça le problème. C'est un problème fondamental pour développer ce pays. Il faut qu'on arrive à trouver une formule qui prend en compte ceux-là qui sont convaincus, qui sont engagés, qui défendent le projet, mais aussi qui ont des compétences. À l'heure des choix, ñu mën leen tànn, boole leen ci ñuy diriger ce pays. Mais su fekkee yow, quelle que soit la compétence que tu as, quel que soit l'engagement que tu as, bu ñuy tànn dañuy tànn ki am carte parti politique, kooku la ñuy tànn, donte man compétent, mais moom la ñuy tànn. Mais loolu, c'est pas ça qui va faire triompher le projet. Tànn ay nit def leen ay ministre, tànn ay nit def leen ay député, tànn ay nit def leen ay responsable diaspora. Pape Mada Ndour, amuñu xam-xam. Maa ngi ko gis mu def post démb di ma défier Akhenaton: moi je suis sérère, ça c'est un clin d'œil à Diomaye. Je suis né à Diamatogne à Ziguinchor, c'est un clin d'œil à Ousmane Sonko. Mooy ngarale bi ma koy wax moom Pape Mada Ndour, dama noonu duma ko tontu sax, parce que bon, Pape Mada, je me rends compte qu'il n'a pas de niveau. Yoo gisee muy bind ci Facebook bi, son niveau de français mais médiocre, mais du charabia, doo xam lu muy bind. Comment tu peux écrire amul sax ponctuation, virgule, point. Mu ne moom diplomatie la doon jàng, nekk dans le corps diplomatique. Ñu fal Diomaye, ma gis ko muy buuxante pour bëgg a nekk le chef de protocole de Diomaye, l'ambassadeur. Ma gis français yi muy bind ak ni muy nekkee ci réseau yi di telli telli, ma ne kii, j'ai compris pourquoi ñu dàq ko. Ñooñu ñoo nekk biir Pastef, ay 4000 cadres, ay 2000 cadres, des cadres yoo xam ne c'est des cadres en bois. Ma dégg Alioune Sall bi muy défendre dem Assemblée nationale, Cheikh Bara Ndiaye mi jàngul, moom du cadre, jàngul benn, amul carte de membre Pastef, moo toog ca député ba ca assemblée ba di ko intervenir, di interpeller Alioune Sall ci CNRA, rôle bi muy joué, le rôle politique bi ñu koy joué loo. Cheikh Bara Ndiaye di ko kaas, Alioune Sall ne ko man loolu dépendre lu ci man, CNRA mi ngi dépendre à la présidence. Sànni na laax bu tàng bi Diomaye. Def naa fi live barki démb, xamu fu ma yëg ne leen Alioune Sall xamul état, day tiit di wax, amul xam-xam, taxaw naan CNRA dépendre lu ci man. C'est une loolu fen la, ay fen la, du dëgg. Ndax CNRA Décret bi koy taxawal, projet de décret bi, ministère des communications moo koy préparé. Rapport de présentation bi, moom moo koy def. Ñi ñu fay nommé, moom moo leen di choisir, soumettre ko au président de la République, mu signer le décret. Moom Alioune Sall. Mais waxul lool de. Dem leen ngeen xool décret bi nga xam ne moo taxawal les membres de CNRA, moo leen nommé. Décret de nomination bi, ngeen xool ko. Ministre Alioune Sall moo proposé ña nekk CNRA, moo ko proposé Diomaye, Diomaye nommé leen. Mais dañuy tiit, xamuñu assemblée, mënuñoo wax, amuñu xam-xam, xamuñu état, dañuy jaxas. Ñooñu ñoo bari biir Pastef, mais nag dañ leen di tànn parce que c'est des copains et des coquins. Ay ñu am carte de membre lañu, dañu am responsabilité ci biir Pastef, moo tax ñu leen tànn, mais du xam-xam. Moom Alioune Sall boobu, moom la Pape Mada Ndour di défendre. Alioune Sall ak Seynabou Beye, ñoom ñu bëgg, ñoom ñu jël Pastef France kidnappé ko, di xeex Ousmane Sonko ànd ak Diomaye. Pape Mada Ndour ñooñu lay défendre. Man Pape Mada Ndour, man ngay jaay man ne ma yow séeréer nga quoi, yow séeréer nga Pape. Affaire léegi foofu ngay dugg quoi, di ma wan na yow séeréer nga, et puis yaa ma tooñ Ziguinchor nga juddoo quoi, yaa ma tooñ li nga juddoo, yaa ma tooñ Ziguinchor, moo tax nga tooñ ma. Yow Pape Mada Ndour, booy yaa ma tooñ doo nga mën a nekk, juddoo yaa ma tooñ, moo tax nga tooñ ma man Akhenaton. Looy jaay foofu? Da nga bëgg a woon ne waa Ziguinchor nga, donc jege nga Ousmane Sonko, mais séeréer nga aussi Diomaye. Loolu mooy benn tànk ci Ousmane Sonko, benn tànk Diomaye. Seen jeu yu naafeq yooyu ngeen war a bàyyi. La tax Diomaye dàq la, la nga def ci biir palais ba ba Diomaye dàq la, loolu nga war a lijjanti. Man duma sa morom Pape Mada Ndour mooy woo ci débat, di ma woo ci xam-xam, di ma tëkku naan mil yu mel ne man, man mil yu mel ne man, nga ne mil yu mel ne man tolloowuñu ak yow. Pape Mada Ndour, yow bis bu ma débat ak yow nga xaru ji. Pape Mada Ndour duma sa morom. Pape Mada Ndour, ma lépp xam-xam fuuf, man la ci lépp fuuf, gën laa xam Sénégal. Yooyu nga may jaay ay séeréer ki ay juddoo yaa ma tooñ ci Ziguinchor, yooyu man dépassé naa yooyu. Yow boo nekkee booyu yaa ma tooñ, man booyu Bukot laa, man Bukot laa juddoo, fa laa màggee, tekkee Bukot, ñëpp xam sama famille Bukot. Man je ne suis pas un Ziguinchorois anonyme. Ibra Seck mooy sama papa à Ziguinchor. Dama nga laajte ko, demal Ziguinchor nga taxaw foofu Ziguinchor nga laajte kan mooy Ibra Seck. Pape Mada Ndour, yow tu es né à Ziguinchor dans l'anonymat. Demal nga Ziguinchor Bukot nga laajte kan mooy Ibra Seck. Bu ma tax a wax toog ci réseaux sociaux yi di fontoo ñoo xam ne duñu seen morom, ndax seen bàyyi duñu seen moromu bàyyi, parce que politique moo tax ngeen leen di fontoo. Bul ma tax a wax. Pape Mada Ndour, yow laay waxal. Politique bu mu ñu boole tax nga bëgg ma yàpp di ma fontoo, ok? Du ma sa morom, sama baay du sa moromu baay. Loolu dama nga laaj ko waa Ziguinchor, ñoom daañ la wax sa baay ak sama baay lu ñu nekkee woon Ziguinchor. Man ak yow naka la ñu wutee Ziguinchor? Nga ne yaa ma tooñ ko juddoo séeréer nga. Man olof pur jus laa juddoo digg Ziguinchor, màggee fa hôpital Silence laa juddoo man bu Ziguinchor. Nga di ma fonto, di ma tëkku ci réseaux sociaux yi, man damay sa morom ba nga may fonto. Yow Pape Mada Ndour, man ngay tëkku, la may tëkku yow sa xam-xam feeñee ci li ngay bind ak li ngay wax. Nga di ma fonto. Hôtel Nema Kajoor sama bàyyoo ko tabax, bokk ci biir. Hôtel Joola sama bàyyoo ko tabax, bokk ci biir. Hôtel Cabrousse Monsor bu Cap Skirring sama bàyyoo ko tabax, bokk ci biir. Hôtel Club Méditerranée sama bàyyoo ko tabax, bokk ci biir. Hôtel Savana bu Cap sama bàyyoo ko tabax, bokk ci biir. Chambre de commerce bu Ziguinchor, ñi ko taxawal sama baay ci la bokk. Sodesi muy la zone industrielle bu Ziguinchor, sama baay moo ko tabax, moo ko tabax, nekk actionnaire ci biir. Socé Sall bi doon defal crevette, sama baay ko tabax ci. HLM Nema Kajoor sama baay ko tabax. Hôpital régional, une partie sama baay ko tabax. Une partie du lycée Djignabo moo ko tabax. Da ngaa bëgg ma libal la. Le centre culturel de Ziguinchor, alliance franco-sénégal, sama baay ko defar. Nga di ma fontoo naan ma ay bu ma tax a wax. Yaa ngi may dugal ci loo xam ne ñi ma xam ñëpp musuma cee dugg, musuma wax maay kan, musuma wax fu ma jóge. Mais politique dafa yóbbee Sénégal ki ku la wul yeb dalay yeb, taxaw ci digg nit ñi di la nawloo, def la morom, di la titiller. Pape Mada Ndour, bul ma fonto. Man su ma duggee ci politique, bëgg Sénégal moo ma dugal ci politique ak bëgg Sénégal baax. Mais man waruma sax politique.
Man milieu politique wunu ma kese tàbbi. Bëgg gis ne Ousmane Sonko warumaa gën a gore, Ousmane Sonko warumaa gën a sonn ci Sénégal, ndax sama baay daf ma yar ci bëgg Sénégal, moom mu dugg Sénégal. Mais nag dugguma ci politique pour ay golo yu mel na ay Pape Mada Ndour ak ay Alioune Sall di ma fonto. Ah, il faut que ça arrête. Am na loo xam ne bëgguma ko wax. Il faut que kenn ku ci nekk nga xam sa morom, xam sa moromu bàyyi, xam ku lay xam, ku nekk nga xam foo yem ak moom. Bàyyi leen di fonto ñoo xam ne seen bàyyi sax duñu leen fonto. Ku ngeen gis ci politique bi wax ngeen yaakaar ne c'est un pauvre type, il n'a rien, dafa bëgg poste wala dafa am lu mu bëgg wala dafa am kër kër jàppal bàyyi. Mais yéen, vous prenez les gens comme vous là, vous pensez que les gens sont pauvres au point que dañu dugg ci politique bi pour am lu ñu lekk wala am ay poste. Ba ngeen leen di def morom quoi. Da ngay fekk ñoo xam ne seen bàyyi sax duñu seen morom, ndax seen ñun suñu bàyyi dañoo liggéeyal loo xam ne seen bàyyi sax yéen mënuñoo nekk suñu morom, ñun ñu suñu bàyyi jur. Politique tax ngeen bëgg ñu titiller quoi, dañuy fontoo. Pourquoi ngeen yabaate di dugg ci ay man Ziguinchor laa dëkk, man séeréer laa? Loolu mooy sa xam-xam, loolu ngay jaay. Boo nee ma Ziguinchor laa dëkk, yaa ma tooñ. Mooy la man dëkkuma yaa ma tooñ, parce que man duma tooñ. Man quartier Boucotte laa dëkk, dëgg ci digg dëkk, dëkk ci digg Ziguinchor. Ñu am kër Boucotte, am kër Escale ci ginnaaw Auchan wu Ziguinchor bi. Auchan bi ci ginnaaw, boo fa demee lañ fa yor ci suuf mat na 7500 mètres carrés, titre foncier ma nga fa tëdd, defuñu fa dara. Wattu kër Robert Sagna bala ngay àgg Sonacos, usine Ziguinchor. Man maa la gën a dëkk Ziguinchor fuuf, gën laa nekk booy Zig, gën laa xam, gën laa tekki Ziguinchor. Nga di ma fontoo naan ma ay booy ñaa ma tooñ laa dëkk. Tu te rends compte? Parce que Pastef dafa neex. Ousmane Sonko day xeex, di sonn, di daj lu ne, am ay lappato yu ñëw yoo xam ne bu dul woon Ousmane Sonko kenn du leen xam, du ci juddu, du ci dara. Ñuy costume cravate di xuutar xuutar yi, xam état, yor ay passeport diplomatique. Am na benn jour ma ñëw Dakar, yow Pape Mada Ndour, ma jël Air Sénégal. Yow Pape Mada Ndour, benn jour boo xam ne may ñëw Sénégal, maag sa jabar ñoo bokk vol, sa doom bu tooy xepp buy soog a judd. Business class biñ nekkoon Air Sénégal, business class, ci sa watu jabar laa toog, sa doom di jooy, avion bi yëpp da koo jooy, sa doom bu ndaw, xale bu ndaw, liir bu xonk coy. Beneen xale bu jigéen bu nekkoon ci avion bi moo ko doon yëkkati di dimbali sa jabar pour que mu noppi, parce que avion bi yëpp da doon jooy. Booba xawma sa jabar la de, xawma sa doom la. Bi ñu ñëwee ba agsi tarmac AIBD ba wàcc, laay soog a xam ne kii sa jabar la. Bi ñu génnee avion bi, Pape Mada Ndour, sa oto nga dawal ba ci buntu avion bi, ci porte avion bi, ndaw si bi mu génnee fa nga ko génnee, yow génn dem sa yoon. Ñun ñu jaar fi nga xam ne fi la ñëpp jaar normalement en tant que citoyen, génn dem sa yoon. Sa oto nga dugal ci tarmac bi, ci bunt, ci bopp avion bi. Loolu foo ko teg, yow Pape Mada Ndour? Boobu laa la mës a gis. Ndekete liir bi doon jooy ci biir avion bi, ndaw si ko yore woon mënul ci liir bi dara, ba beneen jigéen moo ko doon yëkkati ci avion bi di doxanteeg moom ci biir avion bi ndax xale bi noppi. Bi ñu wàccee agsi, sa oto nga gaare, sa BMW, oto état yooyu nga ñëw indi ko ci taatu avion bi. Ndaw si dafa wàcc ci avion bi rek dugg ci oto bi, nga dugg sotti jël ay bagage foofu nga ko récupérer dem sa yoon. Ñëpp taxaw di xoole yow Pape Mada Ndour. Loolu Ousmane Sonko moo la ko may ak ñun ñi di xeex. Sa jabar su mën a jël première classe ci avion, état moo tax sa jabar mën a jël premier avion. Mais ba nga duggagul ci état, mënoo jël premier avion. Ñun ba ñuy jël première classe di voyager avion à travers le monde, booba xamuñu état. Bu ñun politique taxul ñu jël ay première classe. Pape Mada Ndour, dañoo juddu, Yàlla defal ñu teraanga. Du état moo ñuy tax a dund di jël ay first class, ay business class, ay di voyager à travers le monde. Loolu suñu ay waajur ñoo ñu ko liggéeyal. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ngeen am ay des esprits arrivistes, nekk ay parvenus. Mooy li may wax, Ousmane Sonko dafa fekk un ramassé de Soudan, ay ñu tekkiwul dara, ay nitu baadoo la, mu xeex ba ñooñ ñi profité ci ñaqam ak ci coonaam ba noppi nag ñoom ñooñu, au lieu que ñu ñaanal ko mu gudd fan, ñu ne dañuy wut paaka pour rendi ko. Yéen a bon, yéen a bon. Yow mën ngay tëkku, yow mën ngay fooy.
Man ba may xam oto, di xam avion, di dugg ci hôtel yi, di yéeg ko wàcc, di wër le monde, booba xawma luy politique, xawma kuy Ousmane Sonko, xawma luy Pastef, nga di ma fontoo. Vous vous rendez compte? Mais Ousmane Sonko lépp moo ñu ko teg. Moo fekk un ramassis de parvenus, des va-nu-pieds, muy xeex ba ñu am ay ndomba tànk ci état nag, ñu bëgg a assouvir seen ay désir yoo xam ne dañ ko doon rêver, mësuñu xalaat ci àdduna na ñoom mën nañu dugg ay business class, seen jabar yor ay saagu Vuitton, yor ay saagu, mais j'ai vu sa femme, ay luxe, ay saagu Vuitton, ay Berluti, xam nga, yor doom ji passeport diplomatique, dugg business class, wàcc Dakar, ñu jëlee la ci au pied de l'avion. Loolu état moo la ko mën a may kese. Te suñu xeex la, ñun ñoo doon xeex pour l'idéal, di xeex pour le Sénégal. Yéen ngeen di xeex pour di jariñ. Bul ma fontoo, Pape Mada Ndour. Li ma xam ci yow bari na de. Maa ngi la gis nga di ma tëkku nag, naan ma defal say enquête ñëw li. Man samay enquête def naa ko bu yàgg. Dama laa talul parce que doo du ma sa nawle. Ziguinchor boobu ngay wax, man lañ fa gën a xam ka yow. Politique moo tax ñu xam na Ziguinchor. Demal nga def micro trottoir Ziguinchor gépp, ba Bignona, ba Oussouye, ba Kolda, ba ci Sénégal gépp, nga taxaw kan mooy Ibra Seck. Nga def enquête, daañu la wax kan mooy sama waajur bi ma jur man. Kon foofu laa yem ak yow nag, ma moytu. Bu la Ousmane Sonko may lu tax nga mën a nguuru, lu tax nga xam la tey ak Jomaay, ba tax nga bëgg maa fontoo, man duma sa morom, Pape Mada Ndour. Ziguinchor googu ngëpp maa la fa gën a tekki 10 000 yoon, 10 000 yoon, ma xamal la ko. Seulement dañ ñu yar ci modestie, yar ñu ci humilité, yar ñu ci fàtte sa bopp, yar ñu ci suufee sa bopp. Am na loo xam ne kenn yar ñu ci fëgg dënn. Soo gisee ma génn fii tey, parce que damaa gis démb nga def benn post ci sa mur Facebook di ma tëkku man Pape Mada Ndour. Ñuy wax politique, nga di ma tëkku, di ma wan deret, di ma wan na yow séeréer nga, di ma wan na yow Ziguinchor nga juddoo quoi. Moo tax ma génn fii tey, mais mosuma génn fii. Kon na nga moytu sa bopp te xam ñi ngay tëkku, xam ñi ngay menacé, xam ñi ngay xupp ci biir ñi nga àndal. Man duma doomu làppato, duma doomu baadoola, duma doomu jaayil, duma doomu mboqat. Loolu Pape Sa, loolu Pape Djibril Fall naan ay ya ay la lu nga ko waxee, moo naan ay yambar fi nekk. Pape Djibril Fall, yambar yooyu muy wax, man bokkuma ci. Man duma yambar de. Man politique daf may tardeel. Li may def nii, man du sama liggéey, du sama jot. Bëgg Sénégal moo tax ma di ko def. Nga di ma fonto te sa genre gi moo tax may xeex pour ngeen mën a génn ci seen situation de pauvreté yi ngeen nekk. Moo tax may xeex pour Sénégal baax ba ku nekk ut lu may dundee. Man soxlawuma ko, soxlawuma ko. Kon na mujj tey nga di ma tëkku ak di ma menacer. Yéen waa Ziguinchor, yéen waa Ziguinchor, def leen enquête, yéen a ñuy àtte ci Pape Mada Ndour bu yaama tooñ ak Akhenaton bu Bukot. Ngeen àtte ñu, def leen enquête ci Ziguinchor. Man maay Sénégal, man Akhenaton maay Sénégal, di ab Kajoor Kajoor, di ab njàmbur njàmbur, dégg nga maam, ba noppi nag di waa Casamance, juddoo fa, màggee fa, xam bu baax Casamance, daan tracé di jógee Ziguinchor di dem Cap Skirring. Sama ay week-end, man Pape Mada Ndour, sama ay week-end hôtel Cabrousse laa ko daan passé ak Cap Casamance wala Savana wala Club Méditerranée. Booba xaw ma ba Pape Mada Ndour daawa sol dàll ba may dem week-end ak hôtel Cap Skirring, nekk xale bu ndaw. Dama nga laaj Pascal Ehemba bi moom Kajandu mañ tey te moomun Bombolo. Pascal Ehemba sama frère, xam na ma. Hôtel Joola la nekkoon, jóge hôtel Joola ñëw hôtel Nema Kajoor. Suñu masaana dem hôtel ñun ay week-end, booba xale bu ndaw laa, mënumaa toog ci chaise. Booba xal duñ jot table ji. Pascal Ehemba moo ñu tegaleel ñaari chaise, ñu toog pour mën a jot, pour ñu mën a table lekk ci table. Booba yow Pape Mada Ndour foo nekk? Il fallait que Ousmane Sonko existe pour que man nga mën a toog ci table di lekk, di dem ci hôtel yi di noos. Ñun tout petit, on allait dans les hôtels. Loolu foqul suñu bët. Xeexuñu pour loolu, xeexuñu pour ay poste, ay hôtel, ay 4x4, ay auto, ay business class. Ñun ñoo ngi jël business class te amuñu benn ndomba tànk ci état bi. Du xaalisu état, soxlawuñu xaalisu état. Ñun état mënuñoo defal dara lu ñu amul. Respecté leen nit ñi.
Bu leen nit ñi respecté, da ngeen leen respecté. Nit ki bu la joxee cër, ànd ak yow di politique, xamoo ko, xamula, wax leen ci politique, mais bu leen dugg ci ay deret, bu leen dugg ci ay fii laa dëkk, bu leen dugg ci ay maala lii maala laa. Loolu boo ko defee, ku mel ne man, li may bañ a wax, dama koy génne teg ko ci ko taabal ji pour que nit ñi xam. Parce que léegi-léegi ngay wax ci live, ñu yàpp Akhenaton de benn sago nit la bu tekkiwul dara, Akhenaton de moom, ah, kooku de moom c'est un pauvre type buy wax. Parce que réseau yi léegi ku nekkay wax, léegi dañuy jël ñëpp boole ñëpp, foog ne Akhenaton wax bi mu wax dafa am jot, wala Akhenaton dafa pauvre, wala Akhenaton dafa am lu mu bëgg, wala Akhenaton nit la koo xam ne moom ñëpp a yem daal, day teg xel pour am poste wala am lu mu dundee. Man su may voyager, premier man business class laay voyager, man Akhenaton, avion, te état joxuma ko, kenn joxuma ko, sama ñaq. Loolu damaa juddu ci teraanga, Yàlla defal ma teraanga. Man Akhenaton, Serigne Mourtada Mbacké, caatu Cheikhul Khadim, su masaana ñëw Ziguinchor, sama taaxu papa lay, sama papa ci ñi njëkk am étage Ziguinchor la bokk. Étage bu bees tàq, tabax ko R+3. Les coopérants français yi daan ñëw di jàngale lycée Djignabo, ci appartement yooyu lañ daan dëkk. État ko conventionné, l'immeuble est là-bas. Ziguinchor gépp, étage bi fi gënoon, sama papa ko fa tabax. Serigne Mourtada Mbacké, caatum Cheikhul Khadim, su masaana ñëw Ziguinchor di gën a si tare daayira murit bi, sama kër papa la daan dal. Foofu moo nekkoon palais bi, fa lañ daan dal. Serigne Mourtada Mbacké di sama wóllëre baay. Ndax lan? Sama baay dafa bëggoon xam-xam, fonk xam-xam. Serigne Mourtada Mbacké nekk ku bëgg xam-xam, ku fonk xam-xam. Mu ñu am ñoom ñaar ñu cofalante, am ay cofeel. Su masaana ñëw Ziguinchor at mu ne suy gane si taalibe murit yi, sama baay moo koy dalal ci taaxam moo xam ne booba rebelle Casamance yi bi ñuy xeex 82 83, ñoom dañ ne woon suñu amee indépendance, sama kër papa la ñuy jël def ko mooy seen palais. Booba Ziguinchor gépp taax étage bu bees tàq moom moo ko fa def. Ñu doon xeex lañ doon rêve, bis bu ñu amee indépendance, ah, kër bii la ñu jël mooy nekk suñu kër, bii la ñu jël mooy nekk suñu moom mooy nekk palais bi, mooy nekk seen palais ñoom. Man leen du ngeen am indépendance, parce que man damay xeex pour Ziguinchor. Ziguinchor, c'est le Sénégal. Indépendance du ngeen ko am. Ñu nekk sama ay frère nag, ma bëgg leen trop waa Casamance, parce que dama leen xam dañu sincère. Donc Ousmane Sonko ni mu mel ni, c'est pas un hasard, parce que waa Ziguinchor, waa Casamance dañu sincère. Ay nit yu sincère lañu, ay nit ñu mën a liggéey lañu, ay nit ñoo xam ne dañu am honnêteté, parce que dañ leen yàgg a beddi, dañ leen yàgg a isolé, dañ leen yàgg a xeeb, dañ leen yàgg a boole ci bañ a boole ci lu bari. Man ma xam ko. Moo tax Ousmane Sonko dafa am lu muy symboliser le refus, dafa am lu muy réparer, dafa am dafay boolewaat Sénégal gépp. Loolu bokk na li tax aussi ma gën ko ngemb, gën ko taxawu pour que le Sénégal soit réconcilié à travers sa personne, parce que dafa am victime yoo xam ne Ziguinchor daf ko jur, Casamance gépp dañ ko dund, du Ziguinchor kese, Sédhiou, Ziguinchor ak Kolda, de par la Gambie bi nga xam ne dafa couper le continent en deux, mu isolé wu, dégg nga maam, enclavé wu. Loolu ak politique publique yi waroon dem Ziguinchor yëpp demu fa. Yooyu yëpp nekk loo xam ne moo jur frustration bi ba rébellion bi am. Mais la rébellion, ce n'est pas une volonté de séparation systématique, mais c'est le fruit d'une frustration, d'un oubli que état du Sénégal depuis 60 ba léegi ñu fàtte leen. Ñu war a réparer ces erreurs là, ñu war a def de grands travaux à Ziguinchor wala réhabiliter à Ziguinchor, war fa def des investissements massifs, des grappes de convergence en termes d'investissement pour rattraper le retard de Ziguinchor par rapport ak yow. Te Ziguinchor dafa am potentiel, dafa am port, am aéroport, am agriculture, am élevage, am lépp. Il y a toutes les potentialités à Ziguinchor. Le Sénégal ne peut pas se développer sans Ziguinchor. Bokk na ci li tax may xeex, may wax ay pa ay lappata, ay Pape Mada Ndour, ay doom yi wengal ngemb yu kenn xamul fu ñu jóge, ñu dema fonto quoi, di ma titiller dans les réseaux sociaux, parce que xamu leen ma. Faut arrêter. Moi, je traite avec les responsables de Ziguinchor. Ñoom pa Idrissa Seydi, ñoom pa Youssou Seydi, ah, ñoom si le maire, ñooñu ñooy ay génération mon père. Ñooñu ñoo ko xam. Dem leen ngeen laaj seen doom yi, ñoom xam nañu. Mais pas ay Pape Mada Ndour mi nga xam ne politique moo tax ngeen xam ko. Ousmane Sonko, bu dul Ousmane Sonko xamu leen ko, kenn du ko xam. Man may yaama tooñ laa dëkk. Man yaama tooñ, yaama tooñ jii nekk watu bukot, yaama tooñ fa nga dëkk, yaama tooñ day quartier, yaama tooñ du quartier bu ñuy wax quartier yaama tooñ, c'est un petit quartier de rien du tout. Mais dama nga laaj Ziguinchor yëpp fan mooy Boucotte. Boucotte, c'est le cœur du Sénégal, c'est le cœur de Ziguinchor. Booy yaama tooñ mooy tëkk booy Boucotte, mais da ngay xaru yow Pape Mada, da ngay xaru.
Maa la gën a dëkk Ziguinchor 10 000 yoon, ëpp la fa ay moyens, def fa loo xam ne defoo ko fa, sama baay def fa loo xam ne sa baay defu ko fa. Bul ma fontoo nag. Man booy bu kot la. Xamoo sa bopp yow Pape Mada Ndour. Bu la Aline Sall yónnee ki ay Seynabou kii ak ay Diomaye ki ay Pape Ousmane Baro, Ousmane Baro bii wax nii, maa ngi ko dégg keroog man wuy xam naa Ousmane Sonko depuis 25 ans, waxul dëgg. Ousmane Baro son grand frère moom Mohamed Baro, kooku mooy sama xarit, laaj leen ko ko. Mohamed Baro kooku sama frère la, kooku c'est un frère, mooy grand frère Ousmane Baro bii di wax ngeen dégg barki démb muy dal ci ko Cheikh Bara Ndiaye. Ousmane Baro bii judduwul, xale bu ndaw la. Grand frère am ñoo nekk ndaw woon Ziguinchor. Laaj leen grand frère am Mouhamadou Baro, kooku moom sama xarit la. Suñu kër lañ doon baale, ca kaw étage ba, ca terrasse ba fa lañ daan baale. Collé dara mi ngi ma yónnee temps yi la ay photo yu yàgg, suñu photo ah ba ñuy baal suñu kër. Nekk naa dite grand frère am Mohamed Baro di def ay jean Levi Strauss, di def ay, xam nga, ay John Renfort, di def ay chemise façonnable, di aligné. Su ma gisee ñuy solu nii, ñii solu dafa xew yi, ñun bàyyi ñun so dañoo ñun dañoo judd di aligné, dañu judd ñun di aligné. Ak ndem si Yàlla Pape Khoule mon frère, ñoom Romain Balakoun, ñoom Paul Fall, oui, ñoom Franck Diadiou, oui, ñoom Seydou Lam, les fils de Yoro Lam, di organiser ay bal, nekk ay nit ñoo xam ne civilisé. Waaw, booba ana Pape Mada mii di wax, ah ñoom Apisi ñoo nekkoon suñu grand Api Abdou Guèye, boo demee ñu ngi ci live bi di ma déglu. Malick Sy, Apisi, waaw, ñoom ñooñu, ah ay ñoom Abou Dia HLM numéro 1, këram lañ daan toog. Ay ñoom Babsa Diallo, ñoom Babsa Diallo bu Balabas Diallo, Babsa Diallo, Balabas Diallo, doomu ba Balabas Diallo, ñoom Abou Dia, way ñoom Dufi Diagne, ah Dufi cousin wu Cheikh Tidiane Dièye, ñoom Pino Diallo, Gassama Kunda, ñoom Badio. Il faut qu'on se respecte. Ah ñoom Papis Touré bu Touré Kunda Sandiaba. Donc sama papa il est de Guéoul, oui, mais sama papa il est parti à Ziguinchor depuis 1960 xaw ma 62. Sama papa est originaire de Guéoul, mais nous on est né à Ziguinchor. Ouais. Comme Pape Mada, Pape Mada, j'imagine qu'il n'est pas originaire de Ziguinchor, mais il est né à Ziguinchor parce que nee na séeréer la. Donc ci cosaan ci papaam jógewul Ziguinchor, mais fa la juddoo comme man. Man sama papa Kajoor Kajoor la ak Njàmbur Njàmbur origine, mais dafa yàgg dem Ziguinchor, yàgg fa nekk. Il a fondé toute son entreprise, il l'a fondé à Ziguinchor, il a commencé à Ziguinchor. Ñun ñu juddoo fa. Ñu juddoo fa. Donc lii sax xëy na baax na parce que mosuma ko def, mais Pape Mada Ndour bii may tëkku, di ma menacer, di ma wan ne séeréer pur la, di ma wan ne moom waa Ziguinchor la, yaa ma tooñ la dëkk, moo tax ma wax leen li tey. Mais yéen ñi ma yàgg a déglu fii ma agsi tey, mosuma fi agsi. Lii ñu bari ci yéen xamu leen ko woon ci man. Bi ñuy baali booba Bomboloo moo fa nekk ak Kankuran. Case moo ñu mag. Case après case dafa lakk. Case nag mi ngi ci quartier ñoom case fi case nekk foofu la Pape Mada Ndour dëkk, mooy yaa ma tooñ googu fa la case ne. Ak ay souvenirs yu bari. Alioune Badara Sané boo demee mi ngi may déglu moom, Alioune Badara Sané Badou ak mënoon doxaan, mos na taxaw benn jour di doxaan benn gel Fifi Sagna HLM, mu taxaw ci koñ bi di ko doxaan Fifi.
Papaam romb ak otoom rek gis Fifi ci kaw tali bi, fekk Fifi dafa jàngi woon. Alioune Badara di ko doxaan, papa ji gis ko ci kaw tali, papa ji wàcc ñëw dox ba ci ginnaaw fekk ko rek mbéj ko, mbéj Fifi. Pa Almami Sagna di frère Famara Ibrahima Sagna, ñi ngi dëkk HLM. Fifi Sagna boobu Alioune Badara Sané mas naa ko yóbbu hôtel Nema Kajoor, ma invité ko reer, ñu dem hôtel Nema Kajoor toog reer man ak moom. Bi ñu reeree ba noppi nag, butéelu Evian bi ma ko jox nag, mu ne butéel bi du ko naan. Alioune Badara Sané mu jël butéelu Evian bi yóbbu ko seen kër. Barke démb laa ko jot, mu demee ko nettali quoi, mu ne ma yaa ba njëkk a naan loo butéelu Evian hôtel Nema Kajoor. Mu yóbbu ko seen kër nag, daal di dosé nag, ne leen hôtel Nema Kajoor laa reere tey, maa ngi nii, gis nga butéelu Evian bi. Gars yi naan ko ku nekk may ma ci ma naan, mu leen déedéet, butéel bi kenn du ko naan, kenn du ci mos. Nee na ma jël butéel bi teg ko nag di dosé sama waa kër. Alioune Badara Sané mi ngi dëkkoon bu ko Korontaas. Alioune Badara Sané boo demee mi ngi may déglu, mu ne ma booy non, sama premier butéelu Evian yaa ma ko jox booy, hôtel Nema Kajoor nga ma invité ñu reer, ma jël butéel bi ne yii kii du ma ko naan, dama ko yóbbu kër ga, su ma àggee dosé leen ci. Badou booy Badou daf ma ko wax, dama ma ne ko yaa ngi may fàttali lu yàgg, dama ree ba sonn. Booy Badou voilà, ay ñoom Mankama Fatajo, Mankama Suuti Fatajo, moom handball la woon def, ñun dañu daan football. Ay Aliou Badara Tunkara ndeysaan, ñu football foofu ci terrain de football municipal bi, terrain tennis bi, terrain basket bi. Léeg-léeg ñu dem centre sportif bu Nema après lycée Djignabo watu aéroport, entraîné wu foofu football, ñii di basket, ñii di lii. Ça c'était le Ziguinchor du paradis. Ziguinchor c'était un paradis. Moo tax ñi xam xamuñu Casamance, c'était le paradis. Bu tabaski ñëwee doo xam ne catholique yi, doo xàmmee musulman yi. Bu Pâques ñëwee nii doo xàmmee catholique, doo xàmmee musulman. Man dama daan dem église di ànd ak sama ay xarit, dugg église ñu def messe, ma dem ànd ak ñoom toog di xool. Man dama daan dem messe di xool, curieux. Man musuma xam luy messe, mais sama copain yi ma ànd nga xam ne ay catholique lañ, ñoom tamit bu ñu dem jàkka ji juma dañuy dem juma. Lii mooy Ziguinchor. Nga dem cimetière, ñi ñu fay suul ñëpp doo xam ne kii musulman la, doo xam ne kii catholique la. Loolu mooy Casamance, Ziguinchor. Boo demee cimetière, musulman yeeg catholique yi la ñu boole jaxase suul ñëpp. C'est ça une communauté, c'est ça une communion. Man loolu ci loolu laa judd. Moo tax ñun dañu am tolérance, dañu am humanisme, dañu am respect, mais dañu am aussi solidarité, am noblesse. Man Ziguinchor boobu laa xam. Doo xàmmee catholique, doo xàmmee musulman, doo xàmmee jola, doo xàmmee balant, doo xàmmee pël, doo xàmmee kenn, ñëpp benn lañ. Loolu Casamance rek la am. Ziguinchor kese ngay dem nga gis loolu mélange, amul différence. Ouais, aucune différence. Je salue au passage mon frère Ibrahima Aimé. Ibrahima Aimé, ça c'est mon frère. Je sais pas s'il est dans le live et il est témoin de beaucoup de choses. Moom xam na bu baax li may wax. Léeg-léeg ma gis ko ci réseau yi muy xuloo, am ku ma attaqué, mu ne ko kii xamu leen ko, yéen a ngi koy sosal, yéen a ngi koy waxal, kii man maa ko xam, li ngeen waxal ci moom du dëgg. Kon Pape Mada Ndour, loolu laa amoon lu may wax ci yow. Xamal la ne man su may werante ak yow, principe ak posture moo tax ma di ko def. Gis sa taxawaay ci xew-xew yi am ci parti bi, gis ni ngay njuuj njaajee, ni ngay taxawee fii taxaw fële, ak ni ngay jouer ak patriotes yi nekk ci réseau yi di jouer, di récupérer ay xeex yoo xam ne ñun ñi nekk diaspora bi ñoo koy xeex, te mooy xeex boo xam ne dëggal suñu bopp ne ñun dañoo ànd ak Ousmane Sonko, ànd ñoo Diomaye ci lii mu nekkee nga xam ne du dëgg du yoon. Yow ngay jéem a jouer ci loolu di valser, bëgg na séeréer nga ba noppi ne Ziguinchor nga juddoo, mooy ma ànd naag Diomaye, ànd naag Sonko, te ñaar ñoo xam ne tey ku xool seen diggante xam na li ci nekk, am na lu ñu ñagas.
Au lieu nga taxaw ci digg bi, xool li nga xam ne mooy ñagas, nga teg ci baaraam ba noppi wax ñagas-ñagas bi, kan mooy responsable bi. Ki ñu tooñ nga ne ko yow mii la ñu tooñ, yaa am dëgg, yow laa àndal. Ki tooñ nga ne ko yaa tooñ, teggil tooñ yi. Au lieu nga am boobu taxawaay, ngay jouer di jaay ne yaa ñu gën a muus, parce que nee nga séeréer nga te yaa ma tooñ nga juddoo, te ku dëkk yaa ku juddoo yaa ma tooñ, pour yow da ngaa war a mën a tooñ. Yow da ngay rusloo waa yaa ma tooñ. Tu n'es pas digne d'être un fils de yaa ma tooñ. Mais loolu nag yow rek yaa ko mel de, waa yaa ma tooñ meluñu noonu. Yaa ma tooñ meluñu noonu de. Am naa fa benn gel boo xam ne daf maa noboon nag, dëkkoon yaa ma tooñ. Kooku man rek la bëggoon. Waaw, kon waa yaa ma tooñ meluñu noonu. Bi may nekk collège Ziguinchor, kooku man rek la bëggoon, yaa ma tooñ la dëkk. Waaw. Kon Pape Mada, ni nga mel yow rek yaa ko mel. Génnal ci loolu. Bul ma woo fekk may woo, bul ma fa woo de. Foofu laa yem nag, waxuma la nag sa yeneen dossiers yi aux Almadies ak feneen ak feneen ak feneen. Bëgguma àgg ak yow foofu. Alors lu ñu def nii, dañu bëgg a couper live bi. Pape Mada, xanaa yaay signalé live bi? Dafa mel ne Pape Mada mooy signalé live. Kon du problème bu personnel bu ma am ak Pape Mada, comme ni ko ñu bari di waxee, su ma dalee ci kaw El Malick da ngaa am ak moom problème personnel. Bi may dal ci kaw Jomaay fii ngeen taxawoon, da ngaa am problème personnel ak Jomaay. Awma problème bu personnel ak kenn. Pape Mada xawma ko. Bi ma nekkee Ziguinchor di jàng di dund boobu, xawma kuy Pape Mada. Pape Mada, projet bi moo ñu boole. Kon awma problème personnel ak Pape Mada, mais problème de taxawaay, problème de gis-gis, problème de ay lu ñuy teg di ko jëf te ànduma ci, loolu laay xeex, mais du seen jëmm yi. Parce que Pape Mada, man ban problème laa am ak moom, xawma ko. Benn jour laa ko mës a gis jaxaran, mooy jour bi ñu wàccee ci avion bi, ma bokk ak jabaram business class, doom gi di jooy. Li tax ma xàmmee ko sax mooy doomam jooju dafay liir bu tooy xepp la, avion bi yëpp daf ko jooy. Jabar ji sonn loolu ci xale bi, xamul nu mu koy naxee, ba beneen jigéen bu nekk à côté moo mujj jóg dem jël xale bi, di def ay va et vient, téye ko ci kaw, di ko bambaane noonu comme ça, di ko nax ci kaw, di jaabante, di def ay va et vient pour xale bi mën a noppi. Mënuma imaginer na jabaru Pape Mada la. Bi ma accès Dakar ba ñu wàcc ci aéroport bi, ci buntu avion bi la Pape Mada gaare BMW yooyu nga xam ne moom la état bi yore, Sonko yoon na ci benn, Pape Mada ci yooyu la doon dawal, ñëw taxaw ci buntu avion bi, jël ba jël ndaw si ak saagam yeeg yooyu yi mu dugaloon ci cabine yi, daal di koy dugal ci biir. Daal di koy dugal ci. Attends, je vais changer peut-être la photo parce que ñi ngi may signaler depuis sànq ba léegi di wax ay waxu xëy na martyr yi ma dugal nii. Je change peut-être la photo, hein, parce que ñi ngi may envoyé ay message sànq ba léegi, wala je sais pas pourquoi ils veulent me fatiguer. TikTok, il risque de couper le live, de machin, le live là. Faut que je change de photo peut-être. Voilà. Sànq ba léegi ñu ngi may menacer pour couper live bi. Xaw ma xam fi TikTok ñoom tam dañu metti quoi. Man am na détails yoo xam ne moi je les gère pas quoi. Man damay live rek, après dem sama yoon. Kon voilà quoi, bu ngeen ko mënee tapoter, ngeen tapoter que parce que ma bàyyi ma changer photo bi, xëy na peut-être photo bi moo tax, photo martyr yi, je sais pas. Bii tamit xëy na duñ ko kii. Léegi nag bu ma paree ci Pape Mada moom, ma ñëw ci Bassirou Diomaye Faye mi. Gis ngeen tàggatoo na, yëkkati loxo bi, nee na dem na, dem na yoonam de. Li tax mu dem tey mooy yéen ñëpp tey jii xam ngeen ne martyr yi dañu leen a amal, dañu leen a tey amal ab bés tey, bisu martyr yi la. Le président du parti Pastef Ousmane Sonko, gars yi ne nañ une autre photo, gars yi ne nañ kii kan la ci photo bi. Waaye yéen tamit nag sama gars yi, kii xàmmeewu leen ko? Ah, Jomo Kenyatta, président Ruto, xàmmeewu leen ko? Kii mooy Yulus Parti, Yulus Parti. Je sais que vous ne supportez pas, je sais. Xam naa ne moom ci dëgg-dëgg moom ba ma ko dugal, xam naa seen xol dina tàng, mais dama ko fay teg rek pour wan leen ne tey ci suba la xëy fajar, guux benn guuxu café, ne tër génn dëkk bi. Ndax lan? Ousmane Sonko daf ko waxoon ne ko da nga ñëw ca ndajem martyr ya, jël fa parole, wax fa 30 minutes. Yéen a ngi fàttali ko le 8, da ngeen ko fàtte, le 8 ca terra meeting ba, lu fa Ousmane Sonko waxoon que président waroon naa ñëw, dafa am ngànt, waaye le 28, le 28 boobu moom lañu tuxal ba indi ko tey le 7, ne président dana ñëw jël fa kàddu 30 minutes, dañ ko jox mu wax.
Président fexe na ba ut ay pexe, ut aw lay, fexe ba génn dëkk bi sànq, dem jël avion bi ci suba teel, nee na Côte d'Ivoire la jëm. Loo fay uti? Alassane Ouattara mii def quatrième mandat ci ay tappale mi caaxaan, nee na moom lay dem teewali quatrième mandat bu mu gañee woo ci ay pexe, moom lay dem teewi. Dem na ca Côte d'Ivoire ci papaam Alassane Ouattara bi mu ne woon ab démocrate bu mag a mag a mag la. Ouattara bi def trois quatrième mandat, nga xam ne mooy indi coow ba gis ngeen tey ci suba ñu ngi wax coup d'état au Bénin, coup d'état en Guinée, coup d'état partout. Ndax lan? CEDEAO bu faible. Ndax lan? Des gens yu mel na Diomaye mii nga xam ne ci ay caaxaan dong la ñuy dox, doxuñu ci li askanu Afrique bëgg. Génn na Sénégal ci suba ne dem naa seeti Côte d'Ivoire Alassane Ouattara bu nga xam ne def na quatrième mandat, am forcé ko ak doole, France jàppale ko ci, damaa war a teewi foofa. Ñu ne ko: Diomaye, martyr yi nga xam ne dañoo xeex ba dee, seen dee googu tëdd ci bàmmeel yi moo tax nga toog ci palais bi tey ba yor sab avion di dem fu la neex. Ñu utal leen ab bis leen sargal 2 atu Yàlla léegi mu mat ko ba nga faloo ba léegi recevoir loolu, waxoo ak ñoom, faale woo leen, justice bi leen war a àtte sa yoon nekku ci. Ñu tànn leen ab bis war a dajeeg ñoom, nga génn Sénégal dem bàyyi leen fa. Mooy Diomaye faalewul ñi doon dee, faalewul ñi doon xeex, faalewul ñi. Maanaam Diomaye dafa, maanaam lii mu def nii acte de trahison bu mag a mag a ngi nii encore de plus, mu ñëw dolli ko encore ci trahison bi nga xam ne chaque jour mi ngi koy woon askan. Bis bi ñi doon xeex ànd ak moom di xeex ba mu falu, bi seen bisu tey jii moom la Diomaye jël avion bi nga xam ne ñoo ko moom jox ko ko. Te li tax moom avion bi mooy ñi dee, ñi dee moo tax mu falu, bàyyi na leen fi. Donc dama nekk di bind parce que TikTok moom moo may damay bind nii parce que dañ ma sonal laa xaw ma lan il faut li ñu metti nañu. Ah, TikTok moom tamit. May leen ma, dama nekk di bind parce que il faut que ma voilà. TikTok metti nañu trop. Ñoom laa dem xaw ma restriction live bi ak xaw ma lan la ñuy wax ne lu ñuy interdit lu ma def ci live bi, je sais pas man. Kon nee na ma fayal talaat. Ah bon, fay talaat, il faut nga fay nga talaat, pourquoi? Bon, ñi mën a bind kon nañu bind ne live bi c'est bon, bon live wala good live peut-être, je sais pas man, parce que ñi ma sonal la. Donc di wax ne wala ngeen tapoter ko wala je sais pas man, xaw ma nu ngeen di def pour sécuriser un live, je sais pas. Enlève la photo, peut-être c'est la photo. Sànq enlevé woon naa benn photo. Bon, xaaral ma enlevé waat photo Yunus Pati, xaaral ma enlevé waat photo Yunus Pati, Yunus Pati ak Jomo Kenyatta, xaaral ma enlevé ko, xëy na mu tane. Waaw, parce que Yunus Pati nag moom xam nga moom la Yàlla xam doy na ko. Donc Donc Yunus Paty dem na, génn dëkk bi. Voilà, donc xaaral ma dindi Yunus Paty. Kon dindi naa ko, mais daal dama leen bëggoon wax na génn dëkk bi tey ci suba teel, dem yoonam. Nee na du fekkee ndaje mi nga xam ne Sonko woon na ko ci, te muy ndajeem martyr yi. Te yéen ñëpp gis ngeen ne mooy bis la boo xam ne bisum ndaje la pour martyr yi, sargal leen, sigil leen, muy lu am solo loo xam ne yàgg naa ko xeex ne martyrs yi dañu war a am benn journée de commémoration boo xam ne dañ ko war a instituer officiellement dans l'agenda républicain, di leen fàttali, recenser leen ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk fi ñu la suul, ñu def fa benn stèle de commémoration, benn stèle de reconnaissance que ce sont des soldats, que ce sont des patriotes qui sont tombés dans le champ de l'honneur pour sauver la patrie, sauver la démocratie sénégalaise. Parce qu'ils ne se sont pas battus pour sauver Ousmane Sonko. Ils ne se sont pas battus pour le PASTEF. Ils se sont battus au nom de leur droit de résistance face à l'oppression, face à la tentative de déstabilisation de notre démocratie, face, xam nga, au contournement de la Constitution. Donc ceux qui sont morts sont morts pour défendre la Constitution, la République sénégalaise. Donc ce ne sont pas des martyrs de PASTEF, ce sont des martyrs de la République sénégalaise, parce que dañ doon xeex au nom des principes qui gouvernent la démocratie et la bonne marche du pays. Macky Sall a voulu contourner tout ça pour repousser des élections illégalement, pour torpiller la Constitution. Macky Sall a voulu éliminer un candidat injustement. Macky Sall a instrumentalisé la justice et Macky Sall, grâce à tout cela, a occasionné des morts. Et c'est parmi ces morts-là où il y a eu des gens qui se sont dit, nous sommes des Sénégalais, nous sommes des patriotes au sens sénégalais du terme, pour défendre nos droits, défendre la Constitution, défendre l'état de droit et la démocratie. C'est à ce titre-là que ces personnes ont été lâchement assassinées. Donc ce ne sont pas des martyrs d'un parti politique, contrairement à ce que beaucoup pensent ou disent. Ce sont des martyrs de la République que nous partageons. Donc au nom de la République, le président de la République devait aujourd'hui instituer aujourd'hui cette journée comme étant une journée des martyrs. Ñu inscrit que dans l'agenda républicain, mu présider l'événement, ñëw taxaw jël fa kàddu au nom de l'État, waxuma au nom du parti Pastef, mais au nom de l'État. C'était ça qu'il fallait faire. Parce que le combat qu'il a fallu mener est un combat d'abord qui sauve la République, la démocratie, avant de permettre, donc, oh là là, comment dirais-je encore, mais ñii sauf nañu, le live est quoi encore? Vraiment TikTok metti nañu quoi. Kon tey jii yéen ñëpp ku mën a mobiliser wu na nga dem mobiliser wu, ku mën a dugg na nga dugg, ku mënta dugg nga toog ci biti, ngeen rassembler wu fa pacifiquement, saafonte, xamante, gisante, lekk, naan, waxtaan, ñi mën a recueillir ñu mën a recueillir, ñu ñaanalante, ñaanal suñu way dawlu yi. Parce que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañu génn àdduna, war nañ def benn travail de mémoire. Bu ko état deful, ñun war nañ ko def. Te maa ngi sàkku ci Ousmane Sonko mu joxe ay ndigal ci loolu. Bu ko état bi deful, na ko les structures du parti def, wala benn comité d'organisation et un comité de suivi provisoire bu Ousmane Sonko du taxawal sur le recensement de l'ensemble des victimes, mais aussi sur le recensement de l'ensemble des martyrs qui sont morts, pour que ñu mën a xam kenn ku ci nekk fan lañ la suul, fiñ la suul ñu mën ko répertorier, xam ko dëkk par dëkk, village par village. Seen tomb yi ñu mën ko répertorier ba xam seen bàmmeel yi fan la. Bàmmeel yooyu ñu fexe ba ut ay stèle, ay tableau yoo xam ne dañuy jël tableau yooyu bi defar ko de façon professionnelle, ay tableau yu baax ñu defar ko ba mu baax, def ci seen tur ak seen sant, seen date de naissance yi ak jour bi ñu génnee àdduna ak yépp, ba noppi yokk ci ne mort pour la patrie. Mort pour la patrie boobu Ousmane Sonko ak ñi ànd ak yow, dama bëgg loolu ñu mu nekk loo xam ne dañ koy saxal, dakkal ko, utal leen ay tableau yoo xam ne dañ ciy bind ne mort pour la patrie, dem ca seen boppi bàmmeele samp ko fa, nga xam ne daa iman ku ñëw seen bàmmeel dañuy xam ne kii dañ ko boom, dañ ko boom, ay bal lañ ko dóor pour la patrie. Loolu Ousmane Sonko ak ñun ñi ànd ak moom ñoo ko amee ñu tëdd ci bàmmeel yi. Tàmbalee ko nag ca Mariama Sarr ba ñi ci dee ñëpp, mort pour la patrie, dañu dee ngir réew mi, def leen ay tableau, def ci seen tur, seen sant, ñaata at mort, ñaata at la am bi muy génn àdduna, lan moo ko rey, bal moo ko rey, fan la ko bal bi reyee, ci ban dëkk ak ci ban circonstance, ba pare ñu yokk ci suuf na dafa dee ngir réewam, mort pour la patrie. Loolu ñun ñoo leen ko amee. Loolu Ousmane Sonko daf ci war a taxaw, jël ci ay décisions yu mat sëkk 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 sëkk, ñu bañ leen a fàtte, parce que ñooñu kenn waru leen a fàtte. Ñooñu ñoo tax Diomaye Faye jël avion bi na maa ngi dem Côte d'Ivoire.
Moo tax Diomaye Faye takk ab ñaareel. Ñooñu ñoo tax Diomaye Faye di nguuru. Moo tax tey ku nekk di ko wax, ku nekk naan Mimi Touré coalition, ñooñu tëdd ci bàmmeel ñoo tax Diomaye di nguuru. Diomaye nag nguur fexe ñooñu ci seenu dee, Diomaye profité na ci ba noppi sànni leen ci àll ba. Waaye ñun waruñu leen sànni. Diomaye moom sànni na leen, faalewu leen, tippewu leen, faalewu leen, sànni leen ci àll ba, ne ku ci dee yaa xam, kuy tàbbi safara ak sama yoon nekku ci, man damay nguuru. Loolu la leen wax, parce que geste bi mu def loolu lay tekki. Mais ñun dañu war a taxaw, dañu war a taxaw. Non seulement seen bàmmeel yi ñu samp fa table boo xam ne dañ ciy bind lii ma wax ni, waaye ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, parce que fa la xeex bi gënoon a tànge, waaye du nekk Ndakaaru soog, dëkk bu ci nekk, dëkk bu ci nekk Bignona, ña fa dee seen tur yi war nañu wut benn place def fa benn tableau en ciment, bind ci seen tur, place des martyrs, raconter histoire bi. Ñi dee Dakar war nañu wut benn place ci Dakar, tudde ko place des martyrs, def fa seeni tur ñoom ñëpp, seen date de naissance, wax ci yenn condition lañ jëlee, tudde ko place des martyrs. Parce que dafa am loo xam ne su ko nit defee, nit kooku wërta dee. Dafa am xeex yoo xam ne ku ci dee doo dee, daa iman doo dee. Sa tur daf fi war a nekk daa iman. Dafa war a am ay symbole yoo xam ne moo lay symbole, parce que il s'agit pas de dagee foofu grand place, ñaan, wax a wax, ku nekk raconté fi ñu jaar, ñu ñaan ñibbi. Non, loolu bu ngeen ko defee, c'est un échec. Il faut que ay décisions yu forte jóge fa, mooy recueillement bi ak raconter histoire bi, narratif bi, wax ku nekk foo jaar rek ak liñ ci war a def ak justice bi yëpp. C'est bien réclamer la justice, expliquer li xew, wax liñ ci war a taxawoo, et puis ñaan beeg yëpp doy na, mais baax na, mais doyul. Il faut ñu jël ay mesures yu concrètes, mooy fexe ba immortaliser le sacrifice ultime, immortaliser que à travers donc l'histoire, fexe ba ñu nekk dans notre mémoire collective de façon constante et dans la vie et dans le temps, de façon à vie, ñu marquer leur courage, marquer leur don de soi, leur patriotisme et donc leur sacrifice ultime. Ñu ngi tëdd ci bàmmeel yi. Ñun ñoo am jàngal loolu xale yi à travers des symboles yu ñuy taxawal, mooy des places, place des martyrs, des stèles yoo xam ne dañ leen koy jël, dégg maam, defal leen ko ci seen bopp bàmmeel yi. Yenn communes yi sax, yenn communes yi, bu fekkee am na ñu dee ñu dëkk ci commune yi, ñu jël yenn mbedd yi tudde leen ko, jël yenn mbedd yi tudde leen ko. Mariama Sarr, Kër Massar, nañ jël benn rue, rue Mariama Sarr, martyr assassiné, date sel tel teg teg, wala ñu jël benn place, place Mariama Sarr. Exemple laa joxe, Kër Massar la, ñeneen ñi Bignona feneen la, Ziguinchor feneen la, Dakar fii kay même commune yi bu ñu mën a jël yenn turu mbedd yi tudde leen ko wala yenn place yi. Mais du ay ñëw rek ñaan, ku nekk wax a wax wax, ku nekk dem, ça suffit pas. Il faut muter ceux qui envoient des pleurs, ça va faire sauter le live. Bah, il y a des gens que j'ai mis dans le truc pour que ñuy mën a réguler, mais ñooñu, bon, je sais pas qu'est-ce qu'ils font. Man mënuma di wax di gérer loolu lépp aussi. Kon fam loo xam ne su amee koo xam ne mi ngi sur place, ko su fekkee am na koo xam ne mi ngi sur place à Dakar, mën a def direct, ma jël ko mu dugg fii, mu jox ñu situation bi foofu, wan ñu li fa xew, wan ñu li fa xew. Ce serait important ñu xool la situation en direct. Donc je vais prendre quelqu'un déjà koo xam ne ajoor ajoor ak ci bisimilah. Su fekkente ne am na koo xam ne mi ngi sur place, mën na def vidéo dugal ko, ñu xool la situation et l'ambiance.
D'accord. Waaw, salaamaaleykum. Xam naa dinaa ko wax parce que ñoom Visa ak ñoom Bëgg Fallou ak ñoom nu mu tudd, Jack Apple, ñoom ñëpp ñi ngi live en ce moment.
Ah d'accord, ok.
Waaw, man imam, dafa am lu ma la bëggoon laaj. Loolu rek moo taxoon ma yëg ci suuf. Depuis sànq ba léegi maa ngi la koy bindal ci suuf. Dama lay dégg ngay wax lycée Guignabo, lycée Guignabo, te man sama papa intendant la woon lycée Guignabo.
Ah bon?
Waaw.
Ok, ah ouais.
Waaw.
Wax
Xamoon nga ko tuddoon Njawar Baar.
Njawar?
Baar.
Dégg naa turam.
Waaw, sama papa la.
Yow kon tu as fait Ziguinchor?
Non, man nag Dakar laa nekkoon. Man kenn maa nekkoon Dakar, man donc maa nekkoon Gueule Tapée, mais ñeneen ñi nekkoon ci famille bi yëpp ñu ngi woon Casamance.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, Wax nga dëgg, Ndiawar Bar, effectivement, ça me rappelle. Il y avait les professeurs Gérard Grenon et il y avait aussi le professeur de mathématiques, monsieur Guèye, philosophie, professeur Guèye.
Waaw.
Waaw, monsieur Bar, intendant, wax nga dëgg, intendant.
Te damay dégg Ngay, waaw, damay dégg ngay wax ñu mu xam ñu bari ak ay promotionnaire yu bari. Ma ni daal kii daal dinaa ko laaj moom noom. Damay dégg ngay wax Casamance, ma ni ah, kii man dafa mel ni kii dafa xam sama papa daal. Moo taxoon ma ni il faut que ma yéeg ma laaj la ko.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Non, xawma ko personnellement, mais bon, dégg naa turam moom.
Ah, d'accord. D'accord. Te bi mu nekkee foofu tam nekk la woon ci lycée bi?
Non, je pense que moom bi mu fay nekk, xam naa yàgg na li ngay wax nii moo tax. Moom xam naa moom avant ñun la.
En 74 yaa ngi woon foofu.
Ah oui, non, boobu nekkuñu fa boobu sànq, loolu dafa yàgg. Loolu ñun judduwuñu sax, loolu dafa yàgg. Moo tax xawma ko.
Loolu yàgg.
Ñun avant Noah Cissé, juste ak Noah Cissé, voilà la ñu fa nekk quoi. Juste avant Noah, après un peu Noah Cissé, xam naa doo xam Noah Cissé.
Waaw. Man naa da ngay wax ay yu bari yoo xam ne ma ne ay man ñi ma xam ne ñëpp, ñi xam sama yaay, ñi fu ñi xam sama famille, ñi xam sama mag yi. Moo tax ma ne man xanaa man kii nii xanaa dafa ñëwoon ci kër gi te musuma la gis. Bon, nekkuloo fa woon, graaw.
Non.
Waaw, xam naa.
Alors professeur.
D'accord, léegi kon waaw, léegi man dinaa la wutal am na ku nekk ci suuf noonu ku tudd Sonkista, mun nga ko jël, mun na nekk modérateur bu baax. Kooku xam nañ ko, Sonkista. Boo ko gisee mën ko dugal. Même pro Sonko bi nag, xale bu góor bi tamit ku mun na nekk modérateur tamit. Waaw, mun nga ko jël. D'accord, ok, jërëjëf, maa ngi wàcc, maa ngi ci suuf, incha Allah. Jaajëf.
Léegi pro Sonko léegi naka lañ koy def?
Maa ngi yaakaar ni ñu xam ne ñoo leen jàpp, ah, ñu delloo seen xel, ñu bàyyi xale, parce que au-delà de ces enfants là, ay famille ñoo sonn ci situation bi. Nga toog gisoo sa doom, boo demee sa jëlee dossier encore, étudié wuñu ko, jugé wuñu ko, doo xam ci kaw lan la ko jàppee foofu. Loolu dafa métti, parce que ku nekk da koy def sa bopp. Bu ñu téye sa doom ñu faagaagal.